Waaye tamit créer fi ay emploi, kenn du ñoom. Dañuy daal di tourner ci Didi moomu sax nag, Sa Ndiogou di kaañoo sànq ba léegi sax. Didi, ñu ngi lay nuyu. Ça va bien, am mbégte ak plaisir daal di lay retrouver comme tous les mercredis.
Partagé. Maa ngi di nuyu yéen ñëpp ñi ma bokkal plateau bi. Saa moom nii ngeen ko nii la mel, nañ ko jàppee noonu rek. Moom bàyyi ko fii muy tooñ. Waaw, bàyyi ko te nee na mu ngi fay waaj, ñoo lay xaar. Maa ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ji seetaan ak suñu mbokk internautes yëpp. Di nuyu sama mag, sama xarit Lori li borom nu ñu ko waxee sa dëkk ba Galoya, xaw ma Galoyabe, mënuma jàpp dëkk bi, mais maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Moom kay kii da ko war a bàyyi sax.
Ziar naa ko wër a wër.
Tappale.
Non, daf ma seetaan si Facebook bi rek, bëgg ma ne nag mu nuyu tey dëkkam tudd Galoya.
Galoya, voilà, waa Galoya ñu ngi leen di
Galoya, sama mag ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waa tey lan nga indi ci école des jeunes mariés?
École des jeunes mariés nag, tey thème bi ñu waxtaanee ñu ngi koy gis.
Na sujet du jour.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Waxtaan nuyoo bee gudd ak waxtaan bi. Ma kii, ma jigéen, maa ngi jégalu, dégg nga. Régi, jox leen ma tampon bu ndaw rek, ma ànd ak ma jigéen. Kon mu expliqué.
Man loolu laa.
Tey sukkaa mi amul fit. Mange, tey loo indi? Ah, looy ree yow? Toppal saa, dégg nga.
Que dañu fas yéene waxtaane EBAP yi am ci université yi. Ñu mu mel ni que jamono ji ñi nga xamante ne nii rek ñoo di étudiants yi ak élèves yi, Jinne Maymuna daf cee duggaat fële ca université Cheikh Anta Diop. Seetlu nañ ko fa ba waral ki nga xamante ne nii moo di le directeur de l'école des bibliothécaires, archivistes et documentalistes, moom dafa suspendre cours yi pendant une semaine parce que Jinne Maymuna bi ñuy wax ne dafa dugg ci biir école yi. Ay ajaratu, mu mel ni que ay lycée ak ay collège yu bëri ñoom mënuñu joxe benn explication rationnelle ci boobule mbir. Mu doy waar ba yenn sociologue yi sax indi nañ ci ay explication yoo xamante ne nii nee nañu ki nga xamante ne nii moo di directeur Babacar Diop, moom mi ngi àddu di wax ne carrément mbir mi parfois ay traumatisme mën na jàpp xale jigéen ñi, wala stress, wala parfois seeni composition yi du ñu am ay notes yu baax, wala ñu nekk ay nit yoo xamante ne ni dañu fragile de trop, moom mooy waral syncope yooyu nga xamante ne ni ñu ngi koy faral di gis. Mu nekk mbir yoo xamante ne ni nag jaaxal na ñu bëree bëree bëri. Omar, dama lay daal di bàyyi rek ci sa xalaat.
Xam ne Ndar dama doon dégg ñu naan ay mer mbóot.
Fan?
Mer mbóot, naan mer mbóot a ngi ci dëkk bi, te mer mbóot kenn mësu kaa gis.
Mer mbóot.
Waaw, ak wala mer mataate.
bi
Non, man Ndar da nga dégg mbóot.
Ndar.
Waaw, ay mer mataate. Nga ko daan dégg fii ci Ndakaaru. Ñu naan ku làmba daa xaw ma lii. Yooyu yëpp dégg nga, mais mosoo gis kooku. Maanaam lii nekk ci bopp la, mais du looy gis. Noonu laa jàppe tamit.
Jinne Maymuna.
Jinne Maymuna man. Parce que ba tey jii nit néew ñu mi ngi nii. Ñaar moo ci mën a am. Ñan ñoo ci daan? Jigéen ñi rek.
Waaw, lu ci ëpp de jigéen ñi la. Ñun jigéen ñi la ñu dégg ne que ñoom ñoo ci daanu.
Ñu doon seen jinne bopp ñoom ñii de. Waaw, loolu mën na ne. Parce que tamit ku solo nu la neex, doxoo nu ma la neex, lu ne mën la dugg daaneel la.
Aga.
Beneen bi mooy, li may jàpp mooy stress bi bari na ci réew bi, coono bi bari na. Mais aussi tamit surmenage, jàng bi. Beneen bi si topp tappale. Waaw, yooyu yëpp dàquma ko ci, mais gaw ma ni ay affaire jinne yooyu.
D'accord. Ok, waa nit ku nekk de moom am nga droit waxee sa gis-gis. Didi. Jinne Maymuna de mi ngi ci biir. Daana
moom li Omar wax rek laay dëgg. Man gaw ma ni jinne Maymuna am na. Dangay gis des fois bu dee ci yenn dëkk yi dafa am ñoo xam ne dañ leen di, dama Yàlla baal ci kii bi, indi seytaane yi, ñoom ñoo ciy dugg rax ci. Yaa ngi comprendre? Est-ce que mënuma ko expliquer clairement, mais bu fekkee comprendre nga li may wax, dafa am ñoo xam ne buñ déggee, même des fois di nga dégg ñu naan diw feebar ne, mais bëgguñ mu siiw parce que dañuy bañ seytaane laxasu ci.
Comme li ñuy wax ci ay wasin bees ak njulleeg yooyu.
Voilà, moo tax jinne Maymuna nag pour man amul. Dafa am ñoo xam ne ñoo ciy dugg laxasu ci rek. Xam nga, sonal xale ñu naan jinne Maymuna, jinne Maymuna, alors que mosuñ koo gis sax, amul.
D'accord.
Voilà.
Ajaratu.
Waaw, man de phénomène boobu daf ma jaaxal parce que du ren lañ ko mës a gis. Foofu la ca école bi ngay wax EBAD. Gis nañ ni depuis le 30 janvier la commencé.
Mu amaat, defe naa ni le premier passé mu amaat. Finalement directeur bi dafa mujj arrêté cours yi pour une semaine. Donc muy loo xamante ni comme li ci sociologue yo, man je me dis que ni est-ce que tamit du dañoo sonn? Man mënuma ko comprendre phénomène boobu. Dañ ko daan dégg ay temps ci xale yi nekk primaire, mais bii pas université lañ ko dégg. Donc muy loo xamante ni aussi bu jaree ñu ndëppal école yi, ñu ndëppal école yi, bu jaree ñu ñaan ci, ñu ñaan ci, bu jaree ñu wàcc ci ay kaamil, ñu wàcc ci ay kaamil. Doo comprendre parce que fii aussi Sénégal et on a nos réalités.
Sandiogou.
Waaw, Jinne Maymuna, ku ko tuddee? Tur wi fu mu jógee?
Waa xam.
Tur wi quoi, lu tax Jinne Maymuna? Xanaa kooku ki ko tuddee waroon nañu ci mën a jox ay explication yu gën a leer.
Maymuna.
Ba tax ndax moom jinne ji moo ne ko man Maymuna laa tudd, way daal nan la dama ba tuddee ko Jinne Maymuna. Donc loolu moom waroon nañ ci gën a mën a jox ay leeral yi kii, parce que tamit am na ñuy wax naan Jinne Maymuna jigéen ñi sol keeg ba pare sax da ngay dem ci usine yu jën yi, da ngay gis rassemblement ay jigéen ñu bari ñoo xamante ne bi ñoo fay nekk. Te doo fa gis Jinne Maymuna dugg fa. Pour man daal njàng mi, stress yeeg yooyu. Ak pareen saay tamit am na ci ñoo xamante ni am na boo yoo xam ne ay comédien lañ naan di te nañ kii affaire yi saf mat yi safaaral Maymuna ci ndaje daal di xalangu. Donc tamit aussi tamit ñu gis leen ndox parce que exercice ba nekk ci kii ba boo defu ndànk professeur ba mooy prof may xam naa ni leer na ma ni benn professeur mathématique bu ji bu ñu bu doon bu tudd Maymuna moo mës a bind benn exercice bu tàng, booy xool affaire ya tàng ñu xalaañoo ñu tuddee.
Mais ça, est-ce que ndomba baaxut? Ndomba nag daa xaw a.
Waaw, waroon nañu wut ndomb professeur yi buñ nee nii ñu bàcc bàccal xool ba xam ndax jinne Maymuna
wala jekki njat.
Parce que gis nga buñ ne ci woon benn xale pare.
Man sa maama la yar wala nga dëkkoon
yoo xamante ne bi daal man daal jàpp naa ni explication yi daal man dese na kii quoi.
Am na rab yoo xam ne ndombaa koy réglé de.
Ah, doy na waar.
D'accord, lu ci mën ci am nag looloy confirmer rek ba waral directeur bi di EBAB daal di tëj, suspendre ay kuuram. Vraiment mu nekk mbir moo xamante ne nii nag sociologue yi bëri expliqué nañ ne carrément stress bi la ak traumatisme yi nga xamante ni ak jigéen ñi nga xam ne dañu xaw a fragile de trop, moom moo leen koy jox. Mais ajaratu, lu si mënti am rek nañu dalal suñu xel yi, surtout jigéen ñi, parce que sa xel bu saturé rek mën na la jural yenn yoo xamante ne nii après musiba rek la lay indil. Li moo nekkoon tey sujet du jour bi. Ajaratu di leen jox dig daje suba ak jàmm ci kàddu.
Ñu fàttali ni mi ngi xewee foofulee ca école des bibliothécaires, archivistes et documentalistes di EBAD. Donc mi ngi noonu, ñu xool fu wànnent di mujjee ak i gëtam, ñu daal di dem régie dellu siwaat. Ñu ngi remercier waa régie bu baax a baax, moom nag gars yi namoon ko lool.